Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala maulana rasulillah wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wa radiya allahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Ya himmata cheikh uhduri lana bi hadha almahdari waltaatifi bi nazratin tati lana bi zafar. Wa baad, soppe Cheikh Ahmad Dame, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziyaare. Macha Allah, di ñëw ak yéen di jox na bi présidente Seyda Khadimu ak secrétaire am Cheikh Saloum. Ñu nuyel ma seti cheikhul islam yi nga xam ne ñoo ngi ci kër gi, sunuy sëriñ, ku mel ni Seyda Ahmad Niass ibnu Cheikh Mouhamadoul Mahi, ku mel ni Mawlaay Cheikh Mouhamad Mamoun, ku mel ni Cheikh Abdou Cheikh Ibrahim Abdousalam, Seydi Haji Hussein, ñëpp maa ngi leen di nuyu. Waaye di ñëw rek ci darsu Kashiful Ilbas an faydatil xatmi Abil Abbas bi nga xam ne ci lañ nekkoon ak yéen ba léegi. Ñu ngi ci faslul awal comme ni ma ko waxee woon, yi ñuy waxtaane xaddu bi, mawdu bi, waadi, ismu istimdaad, xukmu, masail. Tey ñu toll ci fadila. Yow mi ma topp, maa ngi ci 42e page ba tey. Cheikh Ibrahim ne wa amma fadilatuhu, ndaal ngëneeli sufiyanke, ngëneeli soufisme, boo ko bëggee xam, mu ne faqad taqaddama, jiitu woon na ne anna mawdiuhu, ndaal tëralinam, azaatul aliya, jëmmi Yàlla ji la, jëmmi Yàlla ju kayo ji la. Tëralini, yaani tëralini tasawuf, boo ko bëggee xam, mooy tëralini jëmmi Yàlla ju kawe ji. Waaw, jëmmi Yàlla, ndax inna Allaha tayyibun, dégg nga, Yàlla dafa teey, dafa sell. Tasawuf it dafa sell bañ koy ooxee tasawuf, dégg nga. Bàyyi ne wa hiya moom afdal, moo gën, alal itlaaq, ci ak joyal, mooy li gën. Kon nag ndigam jëmmi Yàlla ji mooy li gën, te sa tasawuf tërali ni jëmmi Yàlla ji la, na la wóor kon ne fal ilmu alladi, xam-xam bi nga xam ne yataallaqu biha, dafay aju ci jëmmi Yàlla jooju, afdal, moo gën a alal itlaaq, ci ak joyal. Ndax boo gisee Alquran gën kàddu yëpp, parce que Alquran daf di waxe Yàlla, te waxi ki gën kay moo gën waxi keneen ku gënut. Dégg nga wala déggoo? Ñu ne Cheikh Ibrahim, ah waaw, lii bu gënee moom, maanaam aju ci jëmmi Yàlla jeeg yu mel noonu, mu ne is ngir huwa moom tasawuf, bàyyil sa xel, daalun aji tegtale la bi awwali, ci njëxel benn moom tasawuf, ala xasiyatillahi taala, ci ragal Yàlla. Ki soobu ci tasawuf bees rek, li ñuy xamee ne yow dëgg-dëgg sufiyanke nga, booy da ngay ragal Yàlla. Kon nag képp koo seetlu ci moom ñàkk ragal Yàlla, muy def li ko neex, di wax li ko neex, mel ni ko neex, bu leen a sufiyanke nga ne ko déedéet, amal fitu weddi ko, bu ci ragal dara, amal fitu weddi ko. Wa bay wasatihi, ci digg ba, boo xusee tasawuf ba egg ci digg ba, yaani jóge nga ci amiyatu, ñëw nga ci xaasiyatu yow, ala muamalatihi, ci jëflante ak Yàlla. Maanaaha li Cheikh Ibrahima waxoon ne waxruj, génneel sa jëflante gi ngay jëflante ak sa borom, génnee ci mbooleem mbindeef yi ba pare teg si ne wa nafsuka min jumlatil xalqi, yow sa bopp sax, yow sa bopp, yow ci mbindeef yooyu ma wax la nga génnee ci la bokk. Génneel sa bopp ci jëflante gi ngay jëflante ak Yàlla. Léegi nag boo nekkee sufiyanke ba egg ci xasiyatu, ci digg ba, yow amatoo kenn koy jëflante. Koo jox loxo Yàlla nga jox loxo, da nga dégg bu baax li ñuy wax ne am Yàlla jox la. Koo solol Yàlla nga solol, ku la solol Yàlla la jox. Dégg nga ko, looy lijjanti ci Yàlla nga koy lijjanti, ku la jox Yàlla la ak ku mën a do. Li ngay war Yàlla la, ci li ngay dox Yàlla la, sa mboolee mu muamala ci Yàlla la, sa fikr bi, sa xaatir bi yëpp ci Yàlla lay dox, ci Yàlla ngay noos, ci Yàlla ngay lekk, ci Yàlla ngay tëdd, dégg nga ko, ci Yàlla ngay waxtaan. Moo tax mu ne wa bi wasatihi ala muamalatihi wa bi axirati, boo bi axiri, ci mujjog tasawuf nag, ala maarifati, ci xam Yàlla la aju, jëm Yàlla ji, wal inqitaa ilayhi, dégg nga ko, ak dog jëm ci moom, yaani dog yëpp jëm ci moom. Wal taqta'i nazara an siwaahu, comme la ko Baye waxee woon ki nga xam ne mooy maam Muaz ba ca ngodi ba, dégg nga ko, wal inqitaau ilayhi, ak dog mbooleem lu dut Yàlla, ilayhi, jëm ci Yàlla. Dégg nga, doo xool kenn, doo dégg kenn, yow da ngay daal di egg ci li nga xam ne mooy maarifatu billahi.
Ndax xam nga lu nekk rek nu mu tegoo, lu tax mu tegoo, kañ la tegoo, yëpp bu yëngatoo rek xam nga. Ah, mu ne walidalika, ngir loolu, qaala, moo tax mu wax al Junaydi, imaamul Junaydi. Imaamul Junaydi de daf ne: law naalamu, sunu xamoon ne, anna taxta adimi samaai, naka nekk na caroon dendi asamaan ya, ashraf, lu gën a tedd, min hada al ilmi, ci bile xam-xam, alladi, bi nga xam ne, natakallamu fii, ci la ñuy wax, maa asxaabina, ak sunuy taalibe. Wallahi su ma ko xamoon, la saaytu ilayhi, ma dox jëm ca dënd sama asamaan yooyu pour jëli ko. Waaye dama koo xamut. Xam-xam bu gën a tedd xam-xamu sufiyanke, imaamul Junaydi mu ne dama koo xamut. Te imaamul Junaydi mooy imaamu taifati, du ko ndaw. Dégg nga ko, cheikhul islam Mawlana Alaaji Ibrahim ñàkk koo xam moo tax mu yem ci moom sufiyanke, te sufiyanke lu ko kawe xamut. Mu ne wa qaala, wax na alcheikhul Maqli radiyallahu anhu, benn sëriñ la, fi kitaabil musamma, ci téeram bañ tudde bi anwaaril qulub fi l ilmil mawhub, leeru xol ci xam-xam bi Yàlla maye. Wax na ca téere booba ne qaala, wax na: wa kullu man saddaqa, képp ku dëggal, bi hada al ilmi, ci xam-xam bi, fa huwa, kooku, min al xaasati, ca xaasee la bokk. Xam-xam bi ku ko dëggal rek yow xaas nga. Xam nga lu tax nit mënta dëggal lu mu xamul, lu ko wóorut? Képp kuy dëggal lu ko óorut, kooku naa fekk la. Dégg nga ko? Képp koo xam ne yaa ngi dëggal loo xam ne óorut la, yow naa fekk nga. Yaa ngi dégg? Kon nag ki nga xam ne xam na xam-xam bi ba di ko dëggal, kooku xaas rek la mën a doon. Mu ne wa kullu man fahimahu, xam nga man nga koo dëggal te sax amagoo ci fahma, waaye boo demee ba di ci génnee ay fahmu yoo xam ne ay fahmu yu tumuranke la, yoo xam ne ay garaibul azwaq la, ay garaibul afham. Dégg nga, moo tax mu ne wa kullu man fahimahu, képp ku ci am ak dégg rek, fa huwa, kooku, min xaasatil xaasi xaasati, mi ngi bokk ci xaasi xaas ya. Te kii xaasi xaas nag mooy ki nga xam ne aarif la. Kooku aarif la. Mu ne wa kullu man abbara anhu, képp ku ci xalam, yaani man cee xalaat, dugg ci di ci xalaat, wa takallama fii, di ci wax, fa huwa, kooku, an najmu alladi, mooy biddew bi nga xam ne laa yudraku, defu ko dab. Képp ku mën a dem bay waxtaan ci xam-xami sufiyanke, di ci dox, di ci génnee ay sew-sew, kooku na xam ne biddiw la boo xam ne kenn mënu koo dab. Wal baxru alladi laa yunzif, géej gudut ñeer la it. Xam-xam sufiyanke boo ko xamee rek da nga xam ne yow géej nga gudut ñeer, kenn du la sóoru. Dégg nga ko, di faree kaw, ku la sóoru rek ci suuf la jëm. Dana mel ni la Cheikh Ibrahima waxoon radiyallahu anhu ne Alaaji Mouhamad Zeynab, waa ñun de ñu ngi gërëm suñu baay, wallahi la ni'mal waliduhu, baay bu mel baay bu ko baaxee daal, macha Allah. Ba bi ma ñëwee Hijaz ba léegi ñu ngi may invité ci ay, dégg nga, jotaayi xam-xam, ñu ngi may invité ci ay individuel xam-xam, waaye képp ku ma ci janoo rek dana sukk ci suuf wan ma ne ma yaay cheikhul islam. Dégg nga le Cheikh Ibrahima yóbboon xam-xam sufiyanke radiyallahu anhu. Mu ne waqaala, wax na aaxar keneen ne ida raayta, boo gisee man koo xam ne futiha lahu, ubbeeleef nañ ko, fi tasdiqi, ci dëggal, bi hada tariqi, ci yoon wii du yoonu sufiyanke, fa bashiru, bégal ko. Koo xam ne Yàlla ubbil na la rek pour nga sóobu ci yoonu sufiyanke, bégal ko, wan ko ne ko lépp lu Yàlla xam, dégg nga, mu ngi ci loxoom li, ñàkku dara. Waaye ñooy bitigu ñàkku dara, kooku mooy bitigu ñàkku dara. Ndeysaan, yal nañu Yàlla ubbee ci xam-xam boobu. Mu ne wa ida raayta, boo gisee man koo xam ne futiha lahu, Yàlla ubbee na ko, fil fahmi, ci dégg xam-xam bii nga xam ne man am na ci ay dégg-dégg, mën na cee wax, faxtabithu, ñee ko. Xam nga ñeete daganut, waaye ki nga xam ne Yàlla daf ko may ci wàlli xam-xam bi, kooku dagan naa ñee, ndax xam-xam ki ko am ba pare man koo xamle, kooku mooy ki ci am dégg. Man arada Allahu bihi xayran yufaqihu fi diini wa yulhimahu rushdahu. Ki Yàlla. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalaamu ala maulana rasulillah wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Dégg nga, kon da ngay ñee ki nga xam ne am na dégg-dégg ci xam-xamu sufiyanke. Mu ne wa ida raayta, boo gisee man koo xam ne futiha lahu, ubbeelef nañ ko, fi nutqi, ci wax ci xam-xam bi, fii ci xam-xam bi, kooku moom fa bi màggal ko, parce que kooku eyoon a màggal. Kooku ngay dégg muy wax ne bajjilul machaïxa, mooy li ñu doon wax léegi. Dégg nga, mu ne wa ida raayta, ndem gis nga muntaqidan, aji diingat, alay, ci xam-xam sufiyanke, fa farra minhu, daw ko.
Firaaru ko comme daw gi ngay daw minal asadi ci gaynde, wax juru gàddaay ko, tong ko, tong ko, bu wax ak moom sax. Oustaz Barham daana nettali ak góor ci Medina bu ko gëtt gàttalkati tuba yi jubaan di ko nuyu, fay nekk ci kurusam rek naa leen uhun uhun. Xaw ma bu ne, mu ne buñ jàllee rek nga dégg mu ne xaw ma kuy noonu wali Yàlla, man lu ma ci fay nuyoo. Ndeysaan. Mu ne wa ma min ilmin, amut benn xam-xam, illa wa qad yaqa'u, lu dut ne tabbina al istignaau, doylu, anhu, ci xam-xam booba, fi waqtin, ci jamono, fi waqtin ma, ci jamono ju mën a do. Amut benn xam-xam boo xam ne duut ne waa ji dana ci xuus a xuus a xuus bañ ne kii lim ci am doy na, illa ilmu tasawuf, lu dut xam-xamu tasawuf. Xam-xamu sufiyanke fala yastaghni anhu, amul doylu de, fala yastaghni, de doylu, ahadun, kenn, fii waqtin, ci benn jamono, min al awqaati, ci waxtu yi. Lu ci waay am rek da nga ut mu yokk, amul benn sikk. Lépp lu ci waay am rek da nga ut pour xam-xam bi, dégg nga ko, daal di yokk ci yow waxtu wu nekk. Nga gën a nuur ci kurus gi, nga gën a nuur ci macha Allah xaatir yi, ngay gën a nuur ci, waaw, waaw, yaa ngi dégg. Kon nag loolu mooy fadilatu ilmu tasawuf, fadilatu tasawuf yaani. Mu ne wa amma nisbatuhu, ndaal xaskanam, min al ulumi, ci xam-xam, dégg nga ko, fa huwa moom kulliyun laha, maanaam léppi xam-xam la. Wa shartun, te sharta la, fiiha, ci xam-xam. Maanaam ni ma xaskanoo ci xam-xam moom, maanaam am xam-xamu sufiyanke loogu sharta la ci koo xam ne dañ lay ooxee borom xam-xam, parce que léppi xam-xam la. Moo tax waxoon na la, defe naa dana ko wax ci biir fii sax, man tafaqaha walam yatasawaf faqad tafassaqa. Képp koo xam ne da nga am fiq te amoo sufiyanke, wax na ko ci ginnaaw, te amoo sufiyanke, kooku fasiq ga. Moo tax mu ne wa shartun fiha, is ngir laa ilma, déet jëf, déet xam-xam, wala amala, te déet jëf, illa bi sidqi tawajjuhi, lu dut dëggug jubluwaay, ilallahi taala, ci Yàlla mu kawe mi. Te dëggug jubluwaay nag, wax dëgg Yàlla, kenn du ko mën a am te xamoo Yàlla. Yow bu fekkee ne da nga ne da ngay jublu ci Yàlla te yaa ngi yaakaar ne Yàlla ca kaw la nekk, noyeenoo ca kaw. Bu dee da nga ne ci suuf la ne, noyeenoo ci suuf. Bu dee penku la ne, noyeenoo penku ba doo xam. Kon foog nga am xam-xamu sufiyanke pour xam ni ngay jaamoo Yàlla dëgg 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 dëgg, nga xam sidqu tawajjuh, mooy dëgg-dëgg jublu ci Yàlla. Waaw, bala ngay mën a am dëgg-dëgg jublu ci Yàlla rek, foog nga am xam-xamu sufiyanke. Mu ne fal ixlaasu, sellal, shartun, sharta la, fil jamii, ci mboolem seen. Dégg nga ko, fil jamii, ci mboolem seen. Hada li bi itibaari sixati sharciya, ci xalam ak wéruk sharia, wal jazaau, ak fay, wa thawaabu, ak fay encore. Waaw, ki nga xam ne sharia am dafa wér ba man cee recevoir ay fay dëgg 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 dëgg, kooku la ñuy xalamal lii. Wa ma bi itibaaril wujud, ndaal ci xalam ak xam, dégg nga, alxaariji gay aji génn, fal ulumu, fànne xam-xam yi, tuujadu, def nañ leen fekk, fil xaariji, ci biti, bi duni tasawuf, walis tasawuf nag. Xam-xamu tasawuf fu ñu ko fekk rek dafay ñoŋ, dafay ñoŋ, dafay nekk ci protège boo xam ne dëgg-dëgg ku sàggan du ko mën a am, ku tóoy du ko mën a am, ku tayal du ko mën a am, ku xamut Yàlla du ko mën a am, ku xamut fu mu jëm du ko mën a am. Waaw, moo tax mu ne la mboolem xam-xam yi rek mën nga leen a fekk ci biti ba mu des xam-xamu sufiyanke. Lakinnaha, waaye li fi ne, naaqisatun, aji wàññeeku la, aw saaqitatun, wala aji rot la. Moom xam-xam booba nga xam ne nekkul xam-xamu sufiyanke. Walidalika, ngir loolu, qaala, moo wax, moo tax mu wax as-Suyuti, imaamu Suyuti, ne nisbatu tasawuf, dégg nga, kem tasawuf, min al ulumi, ci fànni xam-xam yi, ka ilmil bayaani, comme xam-xamu bayaan, ma naxu, ak naxu, comme xam-xamu bayaan ak naxu. Yaani lim nam huwa moom kamaalun, ak mat la, fiyaa, ci moom, wa muxsinun, te taar la, laha, ñaal ko. Waaw, mooy taaral xam-xam de. Wa qaala Cheikh Zarruq radiyallahu anhu, Cheikh Zarruq wax na ne nisbatu tasawuf, kem tasawuf, mina diini, ci diine islam, nisbatu ruuxi, comme kem ruuxu la, minal jasadi, ci jëmm. Ni ruuxu mel ci jëmm, noonu la soufisme, noonu la tasawuf mel ci li nga xam ne moom mooy diine islam. Munu cee ñàkk de.
Li annahu, ndax moom tasawuf, maqaamul ihsaan, mooy maqaamal ihsaan ga yonentu waxoon ne an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Alladi nga xam ne moom maqaamam ihsaan nga xam ne fassarahu, firi na ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonentu bi li Jibril. Yonentu bee ko firil Jibril. Lan la ko wax? Daf ne ko boo ko bëggee xam, an taabudallah mooy nga jaamu Yàlla, ka annaka taraahu, mel ne yow yaa ngi koy gis. Ba sa hadis ja, hadisu Buxaari la. Boo demee ca Sahihu Buxaari, kitaabul iman, baabu su'aalu Jibril, da nga ko fekk anil iman. Dégg nga wax ci mu ne izan kon laa maanan, déet benn maana lawu di ko ñeel siwa dalika, lu dul lii, lu dul loolu. Waaw, lu dul loolu. Xam-xam ak diineeg yëpp mënta am benn maana wëlis sufiyanke, xam-xamu sufiyanke. Is ngir madaaruhu, ab wërngalam moom sufiyanke, ala muraqabatin, mi ngi tënku ci muraqaba, baada mushahadatin, gannaaw mushahada. Xam nga muraqaba moo njëkk mushahada, waaye xam-xamu sufiyanke moom da ngay am mushahada ba pare daal di sax ci muraqaba nag. Parce que ki sax ci muraqaba, xam nga muraqaba dafa am ñaari muraqaba: muraqaba ci ko am shahadatu, dégg nga ko, ak muraqaba koo xam ne amagu shahadatu. Ni nga xamee ne jazbu dafa am balaa suluk, suluk yi dafa am balaa jazbu. Dégg nga ko, ki am jazbu door di sóobu, Cheikh Ibrahim ne kooku la seyrum di gën a mën a gën a rafet ki nga xam ne amul jazbu. Ki nga xam ne amul jazbu moom ñëw sóobu, su fekkee amul ak góorgóorlu ci, dégg nga ko, sóobu xaat ga gannaaw ga rek, mën naa réer réer gu méttee métti goo xamante ne nii, dégg nga, mën naa dellu sax asfala saafilina. Waaye bu fekkee ne nag gannaaw ga am na ak góorgóorlu, Yàlla mën na koo dimbal. Mu ne wa imma benn mushahadatan baada muraqaba, mu am mushahada gannaaw muraqaba, mushahada gannaaw muraqaba. Te xam nga muraqaba moo war a njëkk, moom nag mu am mushahada gannaaw muraqaba. Wa illaa su loolu amut, lam yaqum, du sax lahu ñeel ko wujudun ak xam, wala yazhar du feeñ lahu ñeel ko mawjudun ak xam tam. Dégg, mawjudun ku fi xam, ku fi ne foofu xam. Déggal wax ji bu baax a baax a baax. Mu ne na nga jéem a dégg wax ji bu baax a baax a baax a baax. Su fekkee ne amul mushahada gannaaw muraqabaam rek, gannaaw gi du gis dara. Wala allahu amaat na araada mu bëgg mu namm bil muraqabati ci muraqaba baada mushahada, gannaaw mushahada, mu namm ca arrujuu dellu lil baqaa'i ci baqaa'u bi shuhudil athari, ngir gis jeexit yi billahi ci Yàlla. Li tax muraqaba bi gannaaw mushahada bi, dégg nga, gannaaw mushahada bi mu war koo bëgg moom ki nga xam ne sufiyanke la, muraqaba boobu moo koy may mu dellu gannaaw baqaa, mu dellu ci baqaa um ba pare am shuhudul athar billah. Shuhudul athar billahi nag mooy nga nangu ne lii téléphone la, waaw téléphone la kay, waaw lii kër la, lii oto la, lii nit la, lii, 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 lii. Ba pare gannaaw boo xamee loolu, yow dana la óor ne kullu ismin min hadihi al asmaai ismun min ismillahi, min asmaillahi tabaraka wa taala, wa kullu sifatin min hadihi al awsaafi sifatun min sifatillahi tabaraka wa taala. Dégg nga ko, wa kullu zatin zatuhu. Waaw, loolu nag dégg-dégg woo xamante ne nii, macha Allah, mooy loolu. Tur woo gis gannaaw gi da nga xam ne turam wi la, jëmm joo gis da nga xam ne jëmmam ji la, melo goo gis da nga xam ne melom wala. Fii la ñuy emale darsu bi, di ñaan Yàlla may dégg ak topp. Li ci leer ci bàyyi mi waxee ci la may jiitu ci nopp yi dégg la, li ci lëndëm ko doon jéem a jottali la tafa saawut. In uridu illa al islaha ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Seen mbokk Ahmad Dame Niang la, Sénégal bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.